Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellu di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla sutura ak ndam ak teraanga ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ci, di ci nab nabis kas néew, di ci sàkku ngërëmu buur bi subhanahu wa taala. Bu ko defee, ba tey ñoo ngi ci promenade des élus bi, di jàngatandi yenn ci ay tomb yoo xam ni munta ñàkk ci dundu nit, di ko waxtaane, di ko laayante biir, di ko joxante ba fu mu war a yegg rek mu yegg fa ci ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko defee, tey ñu yegsi ci tomb bi nga xam ne mooy waxtaane maana les paroles sécurisées et comptabilisées. Ndax it dafa am wax yoo xam ne bu xasee ba jib rek, Yàlla dina am contentement bu rëy denc wax jooju, fexe ba comptabiliser ko, denc ko, enregistrer ko, denc ko fu yàq yeggul. Bu ko defee nit man caa am récompense bi mu ci bëgg. Moo tax kuy wax waxal lu baax, kuy def it defal lu baax. Kuy wax waxal lu baax, kuy def defal lu baax. Ndax def lu baax waree su cee xeeb wax, waree su cee xeeb jëf. Ndax Yàlla day fay, day ful, day fay, day ful. Donte fay gi waru ko, ndax it wax dëgg Yàlla, nii nu demeek suñ borom day mel ni dañoo jox toolub lëmm, jox ñu suuf si ni ñu bay leen, ñu dem wàqi ruur suñuy ëllëer ba sonn, afaraytum ma taxrusuun, jeqi rek suuf si, mu jox ñu grain jiwu, ñu ji fa, ñu ji ba noppi taxaw di ko xaar mu jox ñu taw, mu taw ba noppi ñu taxaw di ko xaar mu jox ñu naaj, ñu def ba noppi taxaw di ko xaar mu jox ñu ngelaw, ñu def ay jëreet yépp, ñu def ko ba jël ba récolter sunu gerte wala dugub wala mboq wala lu mu mën di doon ci kaw suuf ci lañuy bay, jël yóbbu ca marché ba jaay ba noppi mun la jëfandikool, nga jëfandikoo ko ba pare mu ni la dinaa la fay. Waaye boo amee xel da ngay xam ni fayu la, fayu la. Ndax it wax dëgg Yàlla defaloo ko lum lay fay, danga ko deful, sa bopp nga ngay defal. Yépp moo la ko jox ba noppi wëlbatiku ni dinaa la fay, loolu du fay. Teraangaam la la ji rek, teraangaam la la jox. Moo tax yooyu dina mat di bàyyi xel. Moo tax parole yi nga xam ne dañ koo sécuriser ba mu am maanaa enregistrement bu leer naññ, mooy yu baax, yu rafet, yu sell yi. Ndax ilayhi yasaadu alkalimu altayibu wal amalu saalixu yarfauhu. Yàlla dina diglu nit mu wax baat bu rafet, mu yéegal baat bi mu jëm si ci moom, ndax rafet na, donte jëfu ko ci moment boobu noonu dina am récompense. Ndax wax ju rafet moo defar lépp, waaye wax ju ñaaw moo yàq lépp. Lu defaru ci monde bi rek, ci àdduna wërngal këpp, wax bu rafet moo ko defar, waaye lu fi yàqoot wax bu ñaaw moo ko yàq. Egseeguñ sax ci phase de l'action, waaye jëf ju wax ju rafet rek li mu man kenn xamul nu mu toll. Mooy alkalima tayiba, wax ju rafet moo duu, moo bu nooy te neex te rafet. Li muy def ci xol Mëneesu la wax effet bi mu ciy def nu mu toll, ni muy bégloo nit. Ndax sang bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko: alkalimatu tayiba sadaqa. Nit boo demee ba dem ba dem ba amatoo loo saraxe sax, waxal nit ki wax ju rafet muy sarax. Boo demee ba amuloo wax loo joxe, dem nga ba xëy na tàndarma bi gën a xëy na néew mu amoo ko pour jox ko nit ki, wax ko wax bu rafet. Qawlun maarufun wa maghfira xayru min sadaqatin yatba'uha adan wallahu ganiyun xalim. Bu ko defee Yàlla noonu lay recevoir wax yu rafet yi, yu sell, yu tedd yi. Diglu ko nag, teewlu ko, denc ko, yàqal, denc ko fu yàq du yegg. Ndax kalima tayiba boo gis mi ngi jóge ci qalbun salim. Loolu mooy tax récompense bi di bari. Nit day defar xolam ba bu waxee, wax ja day nduroog jëmm ja, wax ja, waxam day nduroog jëmmam. Moo tax daan nañ am ay sëriñ daara ci wàllu école ak ci wàllu daara ci jëmmi boppam, ñoo xam ni dañ daan wax ni ku ci bind rek mën na laa déterminer, mën na maa à partir de ces écritures mën na maa wax nit ki nu mel. Nit bu xasee ba defar jëmmam, defar xolam, action yi muy véhiculer yooyu mooy définir jëmmi boppam. Du jarati ngay xool nit ka pour nga xam ko, waaye na wax nga dégg ko, wala mu jëf nga gis ko, wala mu bind nga gis ko, da ngay daal di mën a xam nit ki. Waaw, loolu arab daan def bu njëkk. Arab dafa am xam-xam bu ñuy wax alqayaafa. Alqayaafa muy qayaafatu athar ak qayaafatu bashar. Qayaafa maanaa xam-xamu mag ñi la, te arab bëggoon ko lool. Nga xam ne dañ leen dox ba dog ab tànk ci yoon, bu ñu xoolee tànk bi xam nit ki nit ku njool la, nit ku gàtt la, nit ku ñuul la, wala nit ku xees la. Mën nañ cee wax, macha Allah, ba wax ci li ko dese ci dundam wala ñaata at la war a dund. Xam-xam la, alxayaafa, xayaafatu athar, gis sa jeexit rek xam ko. Xayaafatu bashar la, ñu gis la rek. Mag ñi dañ koy def, magu Sénégal dañ koy def, dañ lay gis rek ah, kii de famille sàngam la bokk, diw sàngam, nangam nangam. Te xam-xam la. Xam-xam nag, xam-xam boobu nag xàmmee ci ëpp, xàmmee moo ci ëpp. Kon nit ki ni mu mel rek lay jëfee. Nit mënut a jëfee nu mu melut, ni mu mel rek lay jëfee. Kon day baax ñu defar suñu jëmm ba buñ jëfee, jëf ji mën ñu représenter ci place yi ñu nekkut. Am na koo xam ne jëfam représenté na ko ba faw, jëfam teral na ko ba faw, moo xam jëfam la, moo xam waxam la, teral na ko ba faw, teral na ko ba faw. Waaye am na koo xamee ni si nii jëfam toroxal na ko ba faw, wal iyaadu billah, wal iyaadu billahi taala, wala waxam. Tax ñaar yooyu boo ciy def rek, fexeel ba defe ko ci ndigalu Yàlla, defe ko ci xol bu dal ak xol bu sell. Ndax wax bu rafetee lum mënta defar amut. Waxoon nañ ko fii ci émission yi jàll: mathalu kalimatin tayibatin ka sajaratin tayiba asluha thabit wa faruha fi sama. Jamono bu nekk day joxe meññet, tuuti ukulaha kulla xiin bi idni rabbiha. Jamono bu nekk mi ngi joxe ay fruits. Sang bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax Sidna Ali ni ko: la an yahdiyanna Allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min xumri naam. Yàlla gindi benn nit ci sa wax ju rafet moo gën ci yow nga saraxe 100 giléem. Te gis nga 100 giléem ni mu toll. Mën naa ni ci jamono ji 100 oto rek la bëgg a wax, ndax booba moyen de transport bi Makka amoon, bi arab yépp amoon, wala ñëpp sax, rawatina pays golfe yi, giléem lañ amoon. Mi ngi mel ni kon tey nga ni nga gindi benn nit ci baat bu rafet moo gën nga jox ko 100 Range Rover wala 100 Toyota wala marque oto bu mu ci doon. Noonu rek lay toll.
Te xam nga 100 oto, yiw wa bari na bu fekkee da nga ko def xaalisatan li wajhillahi taala. Mi ngi noonu. Kon nit alkalima tayiba rek nga ko mën a convaincre, ndax alal boo ko joxee nit lu mu yàgg-yàgg day jeex. Boo ko joxoon ni milliards yi milliards, lu dul jeex Yàlla bind ko ci kaw suuf, lépp ay jeex, jëmmam rekk moo fi des. Kon lépp day jeex. Boo joxee nit alal day jeex. Waaw, te jëmm nit yi tamit kenn doyewu ko dara, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Kon nag baat bu rafet bu sell rek nga ko mën a jox, mu koy consommer, di ko consommer, di ci jariñu ba xëy faatu, baat boobu yóbbu ko biir jannatul xuldi wala jannatul firdawsi, mu feey ma annabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa saalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Kon alkalimu tayib, te alkalimu tayib dafa am stockage, am magasin yu ko Yàllay denc. Bu ko defee nag, yaa layta nga synchroniser ko al amalu saalix, bu ko defee yarfauhu, mu yëkkati ko, xéewal gi dolleeku, tawfiix ji dolleeku, na liñ la stockeel ci lu baax dolleeku. Al amalu saalix yarfauhu. Wallaahi. Te Yàlla tamit li mu bëgg a dégg rek lay dégg nag, li mu bëgg a dégg dong lay dégg. Bu fekkee ni defaroo sa bopp ba lépp loo génne ci sa xol muy aw muy musiba, kooku du polluer xadara Yàlla, du polluer xadara Yàlla. Ndax fexe na ba temple am dara du ko polluer, lu ko neex rek kay am, lu ko neexut du am. Lu mu bëgg a dégg dégg, lu mu bëggul dégg du ko dégg. Ok. Waxuma la sax moom, waaye yar na ay nit ba luñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg, luñ bëggul dégg duñ ko dégg. Kon nag nañu jéem a yem ci alkalimu tayib wal amalu saalix. Bu ko defee yarfauhu, maanaa avion bi décollé yóbbu ko. Waaye nag walladina yamkuruna sayiat lahum adabun shadid wa makru ulaika huwa yabuur. Xëy na am nañu fi xeeb loolu di dem ci alkalima alxabisa. Alkalima alxabisa du jug fi nga ko waxe, yow rekk lay lor. Am na loo xamee si ni boo ko defee ba mu dal ci sa kaw, fala yalumanna illa nafsak. Ay pexe la yoo xam ne ci yow lay dellu. Lu bon moom nee naa leen jot a sonn, ndax ki koy xalaat di ko def defu ci lu ko moy. Mag ñi nee nit deful lu ko moy, nit deful lu ko moy. Lu waay def sa bopp, lu waay rend ci sa loxo lay nàcc, lu waay rend ci sa loxo lay nàcc. Boo ci bëggee nàccal keneen it, xëy na mën na am mu nàccal ko, waaye dina dellu ci yow nàccal la nag. Waaw, parce que les mots nobles appartiennent à lui. Suñ Borom rekk am tur yu rafet yi, tur yu sell yi. Walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha wa daru alladina yulxiduuna fi asmaihi. Yu rafet yi la moom, waay waay delloo ko yu rafet yi, te yi nga xamee ni si dañ koy jéem a weng-wengal ak di ko jengal ak yu demee noonu, al kalimatul xabisa, nañ ko garder, donte mënuñu ko bañ a am, waaye nañu fexe bu mu génn ci nun, nañ ko garder, fexe fuñ ko sànni feneen. Rawatina maanaam moo yi nga xam ne dafay blessé. Léegi-léegi nit dina wax nit benn mot boo xam ne moo koy blessé toute une vie. Gis nga ci jaahiliya dañu fonkoon poésie, dañu fonkoon way. Maanaam xabila lëmm, famille lëmm, mën nga leen a yëkkati ci ab way ba faw ñu cay sigire, di ca maare, di ca kontaan ba ila yawmi diin. Donte ci biir jaahiliya la woon, waaye njommulug jaahiliya la woon, xamiyatal jaahiliya moo leen toppoon. Moo tax dañ doon tiitaroo faxr, maanaam ndamu ci benn lu ñu leen wax. Amoon na giir gu ci tuddoon Banu Anfu Naqa, dañ leen tudde woon bakkanu giléem. Benn waykat ni: qawmun humul anfu wal adnaabu duunahumu wala gayruhumu wa man yusawwi bi anfi naaqati danabu. Qawmun humul anfu wal adnaabu gayruhumu wa man yusawwi bi anfi naaqati danabu. Ñii day ñooy ay bakkan, ñii ñooy nit ñi nga xam ne ay bakkan lañ. Kon Ëpp na ñu leen di tudde ay geen, ndax bakkan ak geen sore nañu. Ana kan moo am audace di yemale diggante bakkan ak geen? Kon ñi ñoo gën a kawe ci ñiy woote woo leneen. Ñu di ci kontaan, di ci kontaan, di ci kontaan ba di ci fukkarewu ci xamiyatal jaahiliya. Nga gis ni kon bakkan, arab daf ci doon taggee sang yi. Sang dañ ko daan taggee ci bakkan, ndax arab taar la ci moom bakkan bu gudd. Ñu koy tuddee irniin. Irniin. Shummul araniini abtaalun lubuusahumu min nasji Daawuda fil hayja sarabilu. Shummul araniini. Al irniin na buñ bëggoon a woo sang dañuy wax al irniin, koo xamee ni si nii inna lahu irniinan shaamixan, am shumuuxul irniin, ndax bakkan bi xëy na gudd na. Loolu taar la woon ci ñoom, ci beauté la bokkoon ci ñoom, beauté. Xëy na nag léegi ku am bakkan bu gudd, ñaan sa ku la xool sa bakkan bi lay njëkk a gis, waaye nag dafa mel ni taar la, bakkan taar la. Taar la ci arab, te arab xam nañ lu rafet. Te it yaakaar naa bu ma juumul taar la ci tubaab yi, ndax tubaab yi ñoom it seen bakkan yi tubarkàlla, kenn demul bàyyi leen ñu des. Summul araniini abtaalun lubuusahumu min nasji Daawuda fil hija sarabilu. Bari na luñ ciy taggee seenu nit, te sang gi lañ ci daan tagg, sang yi. Summul araniin mooy bakkan bu foññóoral, bu gudd ci kaw. Abtaalun lubuusuhumu, ñoom ay jàmbaar lañ ñoo xamee ni si ni seen ñaw ya, seen mbubb koŋ ya, min nasji Daawuda, Daawuda ko ñaw, fil hayja, ca àll ba, sarabilun, ay tubéy la ñu koy sol di xeexi. Daawuda ñawu ko, waaye dañoo bëgg a wax ni Daawuda lañ joxoon rek, wa alanna lahul xadid, weñ lay jël di ko lem ci loxoom nu ko neexee, an i'mal saabixaatin wa qaddir fi sardi wa amalu saalihan inni bima ta'maluna basir. Kon qawmun humul anfu wal adnaabu gayruhumu man yusawi bi anfi naaqati danabu. Daan nañ yëkkati qabila ci benn way, daan nañ ko daaneel ci benn way. Loolu moo tax alkalima tayiba, alkalima tayiba mën naa siggil nit, waaye mën naa sëggal nit. Nit wax na ba baat boo xamee ni si ni moo rey nawleem ba moo ko dugal bàmmeel te yëgu ko. Te li ci metti mooy doo ko yëg, mooy blessure yi am ci parole yi ñuy wax. Moo tax looy wax, il faut ngay tourner sa langue, ni ko tubaab waxee, di tourner sa langue mille fois avant ngay wax, ndax mën ngaa wax rek blessé. Léeg-léeg da ngay wax ak nit benn wax, mun la wax bi moom laa fanaanee xalaat, moo xam mu baax, moo xam mu nekk safaan. Bu fekkee bu baax la, xalaat boobu mu ciy xalaat mën na koo jural ndam lu rëy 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 rëy, mën na koo jural soppeeku ci étape bi mu nekkoon, yóbbu ko ci beneen étape. Daf koy du jële ci xaal yóbbu ko ci beneen xaal. Moo tax wax ju rafet lu mat a sonne la. Am na wax boo xamee ni si nii mën naa blessé benn nit, waaye am na boo xamee ni si nii, comme ni ma la ko waxee sànq ci qabail yi arabiya, mën naa rey nation bi yépp, mën naa rey peuple lëmm. Moo tax Yàlla di maytuloo nit wax, di maytuloo nit wax. Wax na ko ba tàyyi, wax na ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jot li nu ko: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Aw yiw moom boo ko mënee wax moo gën, boo ko mënul wax dëgg Yàlla kenn forcé wu la ci wax. Wax moom kenn forcé wu ci kenn. Kenn ku ci nekk waxal li nga xam mooy rafet te mooy defar, boo ko mënee, boo ko mënul nga noppi. Liy waral nag wax ju blessé, précipité, maanaam précipitation yi ñuy def ci benn situation am rek nga wax, te rawatina nga nekk kilifa. Dañuy wax ni kilifa dafay mujjee réagir, ndax bu teelee réagir rek, ñi topp ci ginnaawam yépp mën nañoo def réaction bu mel ni bi mu def, parce que am na aura, am na prestige ci nit ñi, ba lu mu def rek ñu topp ko ci. Kon waay waay, balaa ngay def, bàyyil ba lépp dal, nga wax wax ju rafet, calmer foule bi, Fexe ba mu sedd. Waaye situation bu am rek, yow daanaka ni boo moytuwul sax yaay gën a taal daay gi, yaay gën a sulli mbóot yi. Kooku sa kilifteef des na, sa kilifteef des na. Kon nag kalla innaha kalima huwa qailuha wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaathuun. Kàddu goo xam ne boo ko waxee ñu jël ay nit jang-jangi suul yi, même bu ñu leen suulul nga gis leen ni ñoom dee nañ ba noppi, ahyaun wa yaisuuna, dee nañ ba noppi di dox. Bari na nit ñoo xamee ne si nii wax rey na leen ba ñu dee, dañuy dox nii rek waaye nekkatuñ fi ndax wax bu ñaaw, wax boo xamee ne si ni tegul ci yoon, wax boo xam ne blessé na leen ba ñu yàqu, dootuñu am benn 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 crédibilité. Wax dafay décrédibiliser nit, di ko dugal ci feneen. Léeg-léeg nga gis ci ay cas yu doy waar, yu doy waar. Man mii mas naa ci am benn cas boo xam ne ki ko wax nee nañu doomu kilifa la, wax wax bu ñaaw, wax bu salte boo xam ne mën naa ni la xëy na kam ko wax a xaw a dëgg rek, waaye yàq na dundam ba yàqaale dund njabootam sax kay, ba yàqaale dund fameem ci information boo xam ne nit ki ba mu juddoo ba léegi xamu ko ci boppam. Yow nga ñëw nekk ak moom, fexe ba xamal ko ko moom ci information boo xam ne maanaam du ñu tudd nature bi, waaye rey na nit ci sur le coup ci diisaayu information bu mel noonu. Nga ñëw wax ko ko koo xam ne bi mu juddoo ba léegi mosu koo xam, nga jekki-jekki rek ni ko ko tànjang, maanaam bu amoon malaise mën na faa jaare, waaye ci kàttanu Yàlla ak suturaam, waaw, mu dékku ko ci kàttanu Yàlla, waaye ci njàmbaar rek la ko dékkoo. Waaye am na kàddu yoo xam ne rey na nit ba faaw, te ki ko def kilifa la, kilifa gu mag sax, kilifa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen tudd loolu. Waaye da ngay xam ni rek maanaam fa mu bokk ñooy kilifa rek, waaye moom du kilifa, du kilifa, ndax kilifa du doxe noonu. Kilifa dëgg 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 mooy ki nga xam ne si ni xam na luy taal, loo xam ni bombe la boo xam ne atomique la, bombe à retardement, mu dëgg ci tànkam. Kooku kilifa la. Dina fexe ba wax du wax mukk luy yàq, du wax mukk luy taal ak daay ci réew mi. Léegi nag réew mi moom bomb bu waay am génne nga ko. Ñu ngi mel ni ku dëkk Iran wala Irak, bomb yi ñuy taal ci wax kenn xamul nu mu toll. Lu waay xam génne wax ci ay jamono yu yàgg, xëy na ay 2019, 2020, ci ay thèmes yu njëkk yoo xam ne daan nañ ko def, boo bokkoon na ci le maanaam diffusion du mal, maanaam diffuser le mal, diffuser le mal moo xew. Lu waay xam ci nit lu rafet denc nga ko ci sa ron waxande, waaye lu waay xam ci lu ñaaw génne nga ko teg ko ci réseau bi di ko jaay nag, te day jar, ndax nit ñi loolu lañ bëgg a dégg, kuy wax ci nit ñi ay bomb, di vilipender nit ñi, di génne seen ay mbóot. Kon fal yaqul xayran aw liyasmut, fal yaqul xayran aw liyasmut. Loolu ku ko sàlloo, dama yaakaar ni doo am jafe-jafe benn ci sa digganteeg sa borom, doo am jafe-jafe tam sa digganteeg say mbokk. Moo tax waykat bi ni wazinil kalaam ida nataqta bihi wala takun thartharatan fi kulli naadin taxtub. Boo demee ba mënoo bañ a wax, na nga peese wax ji, xool ko, xoolaat ko, xool ko, xoolaat ko. Te wax njëriñ li bariwut. Benn da ngay wax loo xamee ni si nii xëy na bu baree mën ngaa wax ba dugg fa wut a dugg, te boobaa lor nga sa bopp, lor ñeneen. Moxtaar Sekk bu Mboor bi laa déggoon mu naan boo nee dama ni, boo nee dama ni raw nga ay buum teg.
Boo nee dama ni rek ñépp teewlu, raw nga ay guum teg. Benn nga wax yeew ci sa bopp, wala nga wax yeew ci koo xamee ni si da nga koy tooñ, yeew nga ko ci te waroo ko woon a yeew. Kon wax bu nekk am na ay victime, wax bu nekk am na ku cay payer les pots cassés. Waaw, kon kay néewal ko moo gën. Wax daal bu jëmul ci Yàlla, jëmul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëmul ci def wax lu baax, jëmul ci alquran, jëmul ci nangam nangam, wax dëgg Yàlla loo ci am mu doy, loo ci am mu doy, loo ci am mu doy. Law kaana alkalaamu fiddatan la kaana sukuutu dahaban. Ba pare ñu ne as-sukuutu xikma, waaye ban xikma la? As-sukuut ban xikma la? La ci nekk ci xikma, ci sagesse, kenn xamul nu mu toll. Noppi mooy tax ñu jàpp ni jeexaloo dara. Noppee tax ñu jàpp ni yaa ëpp xam-xam ci kaw suuf. Noppi mooy tax valeur bi mu lay jox, kooku nit mënu ko amee ci wax. Valeuru noppi nit mënu ko amee ci wax. Xanaa mu nekk alkalimu tayyib wala amalu saalix. Waaye bu dul loolu mënoo am mukk benn valeur ci wax bàyyi noppi. Sagesse bu rëy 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 ci nekk. Ndax nit ñi saa boo waxee wax nga fi ñu lay jaar. Saa boo noppee nag da ngay mujj nekk kumpa ci ñoom. Te kumpa googu noonu moo lay may valeur yow nit ki. Kumpa gi nit ñi am ci yow, waxoo, réagiroo, nangam nangam, tooñ nañ la sax nga lànk bañ a wax. Lu nekk def nañ ko bañ a wax. Bu yàggee da ngay jaaxal nit ñi tellement que da ngay mujj nekk ab ange ci ñoom. Daanaka jëmmi malaaka ngay yore, kenn du xam fu mu lay jaar. Kon Yàlla nañu Yàlla wërsëgale noppi. Noppi noppi nag buñ ko waxee mooy boo waxee li nga war a wax ba pare noppil, bañ jàpp ne doo waxaat. Dañuy wax naan am na buur bu ñu doon wax Birima ma ca benn baat ba, bu waxee ren balaa waxaat di déwén. Ma ne am na fulla, am na fulla de. Ku miin sa wax yab la, ku miin sa wax yab la. Kon wax ju rafete ngi noonu. Bu ko defee nag nga lëkkale ko iqtiraanul maana, iqtiraanullahi subhanahu wa taala alkalimu tayyib wal amalu saalix. Yàlla ni mu lëkkalee wax ju rafet ak jëf ju baax. Te waxtu woo réussir benn bi, bi ci des day yomb. Boo mënee wax lu rafet, jëf lu rafet daf lay yomb. Ndax kullu inain lilladi fihi yambau aw yarsaxu. Ndab lu nekk la ca nekk rek lay senn. Waaw. Wallahi, maanaam parole yu rafet yi faaw day ànd ak jëf yu rafet yi. Faaw day ànd ak jëf yu rafet rafet yi. Kon Yàlla moom kenn mënut a polier xadaraam, jéem la def lu baax rek, wax lu rafet. Bu ko defee mu jëriñ la tey ak suba, jëriñ ñëpp, ñëpp mën cee jëriñoo. Xam naa ñu wàccee foofu kàddu yi. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi, wa in ihtadaytu fa bima yuxi ilayya rabbi, innahu samiun qarib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.